Dolli rek mooy jigéen ñi nga xamante ni ñooy dajale nattu jàmbur yi, sëñ Bada.
Waaw, dëgg la de.
Loolu war ngeen cee wax. Ak naa Feq yi nga xamante ni ñoo dañuy xaar jigéen ju dëppoo 60 millions de jigéen ju dëppoo 40 millions, sénégalais yi taxaw na waaye nañ ko dimbali, ay waaye nañ ko dimbali, nañ ko yéen.
Non, doy na waar.
Sénégal moo bëri ay
Mais xanaa xamoo ne Soko, xanaa xamoo ne Mbaaco Njaay nii, Mbaaco dem na ba aéroport. Li ma lay wax ni 2016 la. Mbaaco dem gis bu gaa yi weccaate, ñu dem wecc ko lu tolloo 4 millions francs CFA. Xam nga Mbaaco nan la def? Mbaaco daa dugg ci biir, ñëw génne, indi ay faux billets jox ko gaa yi, ne leen faux billets ngeen ma wecc. Gaa yi ne ko ñun wecc ñu la faux billet, xaalis bu baax na la jox.
Weddi.
Xuuf xat, xaaral ma ñëw rek, xuuf ak mbirum mbàcc. Mbaaco xam nga moom daa ñeme police, ñeme gendarmerie. Mbaaco dem ci bureau commandant ba. Mbaaco bi mu duggee ci bureau commandant ba, wax ko commandant ba, commandant bi woo booy yi di arrangé. Nees tuuti mu tegal leen siège, booy yi toog foofu ñuy arrangé. Mbaaco duggaat ci bureau commandant bi, daal dina commandant bi yëral, maanaam daal di ràccal commandant bi yër, jox wan commandant bi naan ko yëral. Gis nga bi commandant bi yëree, commandant bi dafa génn rek ne taraw lis booy yi dugal ci biir kaso bi, na leen dugg leen. Déggoo ma de, maanaam cago procureur la ak cago commandant yi.
La ilaha illallah.
Lu leer laa la wax, maanaam dafa dugg ci commandant bi rek ne commandant bi yëral, Kaay yër, kaay yër, kaay yër, xool, xoolal, ibbil ko, commandant bi yër ba doyal, ba xolam sedd.
Mbaaco moom, loo wax ci moom.
Ah, bi commandant bi génnee tegu ci baat, daa jàpp booy yi ne leen yéen Mbaaco wax dëgg, yéen amoo leen dëgg, dugal ko ci biir kaso bi, booy yi fay.
Commandant bi li mu def Doon yow sax loolu ngay def.
la.
Léegi yow li nga ma wax ci Mbaaco du ma ko wedde, parce que Mbaaco Ndiaye boo ma ni woon sax dafa dem ba bureau commandant, kattante commandant bi, wala mu macca kooyu commandant bi, wala mu macca kooyu procureur, du ma ko weddi.
Yër ko. Nii la ko def. bureau bi.
Xam nga du ma ko weddi, sëñ Bada.
Loolu moo am ci bureau ba. Waaw.
Dans l'histoire au Sénégal, Afrique, mon Afrique, Sénégal, un peuple, un but, une foi. L'or, le nickel et le soron, géographie sont les métaux inoxydables. Dans l'histoire lu am la. Histoire da lay nettali les passés de nos ancêtres.
Dëgg la.
Maanaam suñuy jaar-jaar yi démb. Ci histoire u Sénégal, ji jànq bu jànq ñagamaar bi njëkk a taxaw futteeku def taatu neen, def ko ci internet bi ba àddina jot ci, ndax alalu àdduna ngir siw, Mbaaco Njaay la. Tey ku mën a taxaw génne sa ta juum dugal ko TikTok wala nga juum dugal ko Instagram, Mbaaco Njaay a tax xale yépp summeeku yàqu. Yàq na réew mi, alalu àdduna jaral na ko lu ne.
Dëgg la.
Alalu àdduna jaral na ko lu ne.
Boobu clip la doon génne. Boobu Mbaaco boobu Soko boobu Mbaaco clip la doon génne. Léegi Ahmed Thioune xaa kii Ahmed Ndoye moo nekkoon manager bi.
Bàyyil amee cuwaay.
Ahmed Ndoye, Ahmed Ndoye laay wax. Ahmed Ndoye mii chroniqueur mii Bi nekk seen Bi nekk seen TV.
Ahmed Ndoye. Xam naa. chroniqueur.
Moo nekkoon manager u Mbaaco Ndiaye. Ñoom ñoo tëgg programme boobu, maanaam pour mu génne taat yi, pour cassette bi mën a jar, parce que comme ñoom nee nañ sénégalais yi lu bon nañ bëgg, lii moo waral mi yéen koo génne pare affaire bi cool. Ahmed Ndoye mii moo nekkoon manager bi.
Mais sëñ Bada.
Waaw.
Mais sëñ Bada.
Waaw.
Yow bul fàtte xaju fi, bul fàtte ni avant Mbaaco Njaay di génnee datam di ko jàmb di ko partagé, jamono jooju jigéen amul woon fitu jël téléphone tiim data bi di ko filmer.
Kenn xalaatu ko ci réew mi.
Mbaaco Njaay tey bu ñëwee tey def lii.
Dëgg la.
Bettul sénégalais yi.
Déedéet.
Moo njëkk a taxaw def taatu neen juutu sol ay nuisette tam di caga-cagalu, ñu partagé ko, dara safu ko, mu génn def clipam naan si Si Mbaaco la kay woo yéen.
Dëgg la. Déedéet. Clipam.
Kii du Mbaaco.
Si Mbaaco la kay, doomi xaj la.
Si si Mbaaco la kay.
Clip bi loolu clip bi. Ahmed Ndoye mii la moo ko ménagé.
Jamono jooju ay soppeem dañoo meroon, génn naan kii du Mbaaco, dañ koo monté. Boobu IA amul. Mbaaco Njaay ba ngay génnee sa ndara pain boobu IA amul, boobu technologie avancé wul. Téléphone photo filmé dong la manoon, kenn monté lu la dara.
Dëgg la de.
Yaa génnee sa ndara pain di ko jox ay xale yu góor ndax ñu mën la jox xaalis nga demee ko Dubaay, génnee ko clip génn.
Kenn monté
Mais Mbaaco Njaay génn assumé. Xoola barki démb li mu def Ndeya Beauté sàcc ay yow Mbaaco Njaay ak Ndeya ku ci gën a bon bu ma àggalee nga wax ma ko, parce que Ndeya moom moo sàcc 60 et quelques millions, ñu koy plainte bis bu yàlla sàkk. Quatre personnes dem, trois personnes dem.
Mame Bassine Thiam nag.
Dinaa ñëw ci moom. Mame Bassine sama xarit la nag, mais dafa xaw a naa fekk quoi. Jigéenu Ibou Fall. Dafa naa fekk tisme parce que Sëñ Bara
Seytaane la de. Booy bu ndaw la, booy bu ndaw la takk de. Booy bu rëbës la ko takkee, booy bi def na 2 ans rëbës jëkkër ji.
Non, man loolu si yow laa ko déggee, xaw ma jëkkëram.
Jëkkër Def na ñaari at.
Man xam naa Mame Bassine lu yàgg.
Def na 2 at kaso, ñaar maanaam.
Ni Ndeye Gueye def série majji majji, Ndeye moom sama xarit la. Maam Basine fa la takkee koli la doon dugal ak lépp di indi Waaw, ndey non, Ndeye moom ku baax la, Ndeye ku baax la, wax dëgg Yàlla.
añ. Ak moom léegi.
Ndeye Gueye ku baax la. Ndeye Gueye moo leen gën fop. Waaw, Ndeye moom sama waay la.
Xanaa xamoo sëñ Bada.
Waaw.
Ndeye Gueye, ah, sénégalais dañu war a am ci moom yërmande. Xamul tax.
Waaw, dëgg la, waaw, dëgg la.
Billaahi, sànq si fajar gi dama xool STM, gis ko mu yor benn doom, xaw ma da ko adopté, xaw ma dañ ko koo may. Mais ndeysaan bi ma xoolee ni muy téewee doom jooju.
Doomam la,
Ah.
Dëgg la.
Dañ ko ko may.
Dëgg la, waaw, yàgg na, doom ji kay yàgg na, moo ko yar.
Billaahi, maa ngi ko gis sax, doom ji xaw ma dafa doon nàmpal, xaw ma.
Nitu àjjana la.
Ni mu bëggee doom ji. Amour bi mu jox doom ji, kii bu amoon doomu boppam dina ko gën a toppatoo.
Nitu àjjana la. Non, nitu àjjana la.
Yàlla na ko Yàlla may doomu boppam.
Déedéet.
Yàlla na am doom.
Déedéet, nii moo gën. Xam nga li tax? Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku amul doom fii, boo demee ëllëg yomal xiyaam, doomu àjjana ngay am, maanaam da ngay dugg àjjana par la force. Nday Yàllaa ko nar a dimbale pour mu dugg àjjana, parce que buñ toppee carrière am nii rek du dem. Xam nga ndey buñ toppee carrière am rek, maanaam lafraaf sax du fa dem, lafraaf sax du fa dem. Waaw, loolu moo tax Yàlla suñu borom nangu koo dimbale. Parce que
Bàyyi, bàyyi ko, bàyyi ko.
Waaw, ndey moom ku baax la.
Nañ ko jéggal, nañ ko jéggal.
Ñëwal ci Mame Bassine Thiam ak jëkkër ji.
Man dama ko ñeewantal Mame Bassine Thiam.
Ak jëkkër ji.
Naa Moo tax.
Booy bu ndaw la. Du ko wane. Na wane jëkkër ji.
Moo tax ak seytaane.
Waaw.
Yow nit sàcc alalu jàmbur. Lii dama koy résumé tuuti rek ci benn une minute. Yow Ndeya Beauté sàcc alalu jàmbur. Yow nga taxaw di ko soutenir, kon yow sàcc nga comme moom. Parce que sëñ Bada, yow jàng nga alxuraan, jàng nga arab.
Dëgg la.
Ki sàcc ak ki la jàppale. Xanaa moo sëñ Bada, man bu ma sàccoon téléphone nii jaay la ko yow. Yow sàcc nga. Police bu ñuy jàpp ñun ñaar ñëpp lañu war a noq ci kaso bi.
Kon yow soo ko da ngaa yaakaar ne ñoom dañ doon def te Yàlla tax. Soo ko ñoom ket gi dañ cee am di dañoo jël seen wàll.
Déet, déet, defuñu te Yàlla tax. Xanaa xamoo Mbaaco Njaay la sàccam feeñ. Maam Bassine ñoom ñe ne woon foofu ñëpp sàcc nañu.
Mbaaco la sàcc Ñoom ñëpp a sàcc.
Dañoo feeñ lewul.
Kaliphone.
Dañoo feeñ lewul.
Kaliphone Xoolal Kaliphone, bërki démb ay euro yu bëri la génne teg ko. Fu mu ko jëlee?
Loolu yaa ko wax.
Ah waaw.
Loolu yaa ko wax.
Ket gi neex na de.
Aw maag moom benn problème.
Wala lu tax yow doo ket?
Yaa ngi dégg.
Yow ni nga yàggee ci réseau yi te yow doo ket.
Non, man duma ket. Man duma kenn.
Doo ko dundee, doo dundee doo dundee alal jooju.
Am na ku ma doon woo ci fajar gi sax. Dama ne ko man duma ket parce que man mënuma di joxe sama wéef ñu ciy dugal man.
Yow doo yow doo dundee alalu ket.
Préféré wu ma lool, mais des fois ma am nit bu feebar, ma boole ko ak Kaliphone mu ketal ko. Yaa ngi dégg? Mais man duma ket.
Neex na de.
Léegi tey ñu ket ba noppi, danga may ma àggali sëñ Bada nag, su may waxtaan ak yow tamit, yow sooy wax damay noppi, man su may wax damay war a noppi.
Siifal. D'accord, siifal, siifal, siifal.
Imagineel tey ñuy ketal nit ndax li mu sàcc. Xaalis bi di dajaloo, sénégalais yi seen sunguf meew ñu jaay, seen tàndarma ñu jaay, seen seen diw ñu jaay, def lépp lu ñu mën ngir mën a dimbali Ndeya Beauté mi sàcc xaalisu jàmbur nekk ca prison ba.
Yoruñu dara. Dëgg la de.
Ba xaalis bi di waaj a mat, Mbaaco Njaay ne coppet 1 million ba.
1 million ba, dëgg la.
Sénégalais yi jugaat ne nañu dimbali Mbaaco Njaay ngir mu mën a, ay waay Sénégal dëgg amu fa, ngir mu mën a fay 1 million bi nga xamante ni dañ ko envoyé, Kaliphone ko envoyé léegi ci tàng-tàng bi, mu war ko dugalaat ci tàng-tàng bi.
Kaliphone fayal na ko. Kaliphone fayal na ko. Mbaa xam nga ne Mbaaco daa yor koy kali.
Ah, loolu wóoruma, leeruma.
Ah, xamoo loolu.
Bëgguma tooñ.
Waaw, comment continuer, dinaa la wan léegi benn preuve. Continuer, ma seet vidéo yi.
Non, yow boo yoroon koy yi da nga ma ko yónnee.
Maa ngi lay yón, du ma la yónnee, dama koy wane léegi laa wax.
Yore woo.
Ma ne continuer, continuer wax ji, siifal, maa ngi ñëw.
Boo koy wanee, bàyyil ba ma wàcc de.
Waaw, d'accord, continuer tuuti rek.
Wala ñuy boole sama compte bi.
D'accord, continuer tuuti.
Voilà.
Continuer rek. D'accord.
Fan yële passé.
Waaw.
Fan yële passé, warul yàgg tuuti, am na benn dame bu ma contacté di ma yónnee ay vidéo nekk Kaliphone doon waxal ci nu ñu koy waxee waay. Ci Snapchat.
Kaliphone daa obsédé, dafa obsédé. Dafa obsédé.
Snapchat.
Waaw.
Waaye vidéo yi yëpp amul benn yoon fu ñu wanee Kaliphone ay bagaasam génnul de. Kaliphone du wane ay taatam.
Waaw, dafa obsédé.
Du ko wane.
Comme ni ñu doon doxaane Nabou Dash rek.
Léegi may ma continuer àggali foofu.
Waaw.
Parce que ndaw si bu ma xoolee preuve yi noonu, xool xool xool.
Mais Kaliphone na bàyyi followers yi muy doxaan moom it. Ay followers kenn du ko doxaan su ko yaa ko jiitu ci affaire yi.
Yow.
Aada moo ngi fi, man maa ngi fi, mais say followers kenn du leen doxaan ah.
Man damay doxaan follower di.
Déedéet, mais ni mu koy defee moo ñaaw, maanaam moom da leen doxaan.
Non.
Di leen enregistré.
Sàng du Non, déglu ma, gis nga.
Comprendre nga? Waaw, Déedéet, da ngay am personnalité, ma d'accord ma ci loolu.
Sëñ Bada, gis nga màkk sax. C'est que moom daf may, moom dafay bëgg li mu bëgg ma wax ko rek, ma wax loolu. Te man ci dëgg laay àtte. Parce que bu Kaliphone doxaanee follower am, man lu ma ciy kaas? Man maa ngi nii, léeg-léeg ma doxaan sama follower.
Yow message yi ngay wax.
Laa doxaanoon.
Ma ne du sama follower laa fi doxaanoon ba dem ak moom France.
Yow xanaa message yi nga yor, xoolal Kali, message yi nga yor.
Non, message yooyu yoruma ko. Image la, image la quoi, image, mais image bi dara leeru ci. Kanamu téléphone rek moo ci génn, waaye dara dara da awram génnul, dara génnu ci.
Yi nga yor nii, yi xale bi jigéen bi di sàppe nii, yi nga yor yow yii.
Sëñ Bada.
Waaw.
Man kaawuma Kaliphone. Bu fekkoon dama koy kaa, damay taal sama live. Yaa ngi dégg lu may expliqué?
D'accord, siifal noonu, dama doon siif rek ak di ko yeddaale, maanaam mu bàyyi followers yi muy doxal.
Non, boo koy siif, booy siif bëgg a jote Kaliphone wala bëgg ko attaqué.
Waaw.
Doo ko defee nii, da ngay taal sa live yow kese, bul yëgal kenn, nga am ci sa responsabilité. Nga taakale ko, saaga ko ba mu Wax ko lépp loo ko bëgg a Waaye boo ma ñëwee yéegal ma fii.
D'accord, loolu ba ngoon. Ba ngoon wala suba. D'accord.
Yéegal ma.
Waaw, non, damaa xam ne da ngay àtt dëgg rek, xam nga wax ko dëgg nga.
Non, déglul, bi nga ko defee ci Adamo, lu ma la wax, nee naa la.
Waaw.
Bàyyil ba ma wàcc. Boo yàq Adamo, bàyyil ba ma wàcc. Boo yàq Kaliphone, bàyyil ba ma wàcc.
Non, yàqu ma ko, koo yi laa doon teg rek.
Au fait, man bëgguma tooñ.
Waaw.
C'est pas parce que dama ragal, amul ku may ragal ci àddina bi. Waaw, mais nag sëñ Bada.
Waaw.
Boo wàññiwul sa jikkoon naa fekkatisme bi.
Waaw, dëgg la, loolu mënta ñàkk.
Maanaam lépp lu baax loo am, mën nga ko xëy ñàkkaat ko.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Booy tuumaal nit, yoral preuve yu leer.
Non, man du ma tuumaal kenn, man kay preuve laay teg. Lan, man preuve laay teg ci table. Man du ma tuumaal kenn.
Voilà, xam nga.
Man kay preuve laay teg.
Maanaam.
Waaw.
Waaw, d'accord. Léegi maanaam yow li nga yor noonu, man yónnee nañ ma ko, ma tëj sama gémmiñ parce que du ay
Loolu laa la wax, ndax da nga yor lii laa wax. Yor nga yor nga ci.
Du ay preuve, non.
Waaw.
Mais yow da nga bëgg ñuy dàgga sante wala?
Non, dama lay laaj rek, bu dee yor nga ko, moo tax ma laaj la, ndax ma ne yor nga lii, ma ne man ndax yow lii nga yor, nga ne ma waaw, lii nga yor. Bu dee lii nga yor kay baax na, dama doon envoyé rek. Damay sélectionné nii fi mu toll, yow laay envoyé, maa ngi nii téléphone bi. Dàggasante moom ne yow laay envoyé, damay sélectionné nii pour envoyé la.
Samay kooy doy na ma, soxlawu ma kooyu kenn.
Ah, kon baax na.
Soxlawu ma kooyu kenn. Soxlawu ma bajo kenn.
Kon maa ngi génnaat. Waaw,
Suñ Bada, yow dàquloo ma wax.
Ah, xanaa yow kay da laa menacé gars yi, nu mu demee noonu soko wala?
Non, du Kali dama menacé man mii.
Daa yor say bagage.
Bëgguma jigéen buy wax ak góor di ko enregistré, di ko yàq, parce que man defoon nañ ma ko. Donc mu metti woon ma.
Dëgg la.
Est-ce que yaa ngi comprendre?
Waaw, léegi kon doo yedd Kali ci live bi, wax ko mu bàyyi followers yi muy doxaan, maanaam na bàyyi ñi muy yéegal ci live bi. Bu nu wàccee mu la muy doxaan.
Du ma ko yedd Follower bu neex Kaliphone doxaan ko. Man damay xool follower bu neex.
Déedéet. Non, xam nga amoon na problème ak Adja Thiaré Sénégal.
man sama ñaareel ci follower yi lay génnee.
Xale bu mu violé woon, xale bi mu violé woon, yaa ngi koy fàtte, Sénégal ñu tëj ko un mois, mu ñëwaat France bi.
Sëñ Bada.
Demba Ndiaye violé fa ñaar.
Sëriñ Bada.
Waaw.
Sëriñ Bada.
Waaw.
Maanaam li ngay def nii, bu fekkoon dafa tombeek Kaliphone di ma attaqué, may histoire ak moom, di xuloog moom.
Ah, day neex.
Non, kon dina neex, mais amul sens nii. Mënoo bàyyi waxu Kaliphone ba ma wàcc.
Amul problème. Man dinaa ko gérer, man kay xam nga ne sama guerre mën naa koo guerre, loolu du problème, yow waxal garaawul.
Très bien.
Mais daal Mbathio Ndiaye moom daa yor kooyi Kali, lii moo tax Kali fayal ko 1 million yi, boo bëggee dégg dëgg.
Xoola Mbathio Ndiaye bu yoree kooyu Kali, sama yoon nekku ci.
Waaw, dama lay wax rek, fayal na ko 1 million.
Sëñ Bada.
Fay na ko de, fay na 1 million yi.
Sëñ Bada.
Waaw.
Léegi ma fay nga wax wala nga bàyyi ma man ma wax?
Waxal léegi, waa léegi siifal ma sawaale, siifal ma saw.
Demal nga sawi waay, yàlla na nga puubaale waay. Yow kattal sa ndey waay, da nga xaw a yor jukkoy naafeq, yor jukkoy doomu xaraam. Yow na ngay wax rek, life bi di yéeg, loolu moo la ci neex quoi. Jigéen day am sutura. Fii ku fi séq ak góor génnee ay awram, ku góor ki mën naa génnee say awra. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ay non, da nga siiw, waroo doxaan ci say follower, loolu mooy waxi naafeq. Man ñaata yoon laa fi nobanteeg samay follower? Màkkatal mu karama sax da nga fay dem di aji màkk, daje fa ak jigéen, gis ko, bëgg ko. Mbëggeel dafa am ci follower. Mbëggeel buy dal ni day calculer kii sama abonné la ak sama lii la. Xanaa yenn yi soxor la wala rancunier ci nit ki, wala bëgg a harcelé wu ci kaw nit ki. Yow nit ku am gelam wala nit ku wax ak jigéen, jigéen jooju di ko tegal plan. Mais loolu ba àdduna bi sosoo ba léegi mu ngi fi am di. Ba àdduna bi sosoo ba léegi mu ngi fi am. Te man wax dëgg Yàlla, ndaw si yim ma envoyé, billahi wallahi taalaay, bu ci leneen lu ñaaw amaanu amoon, dama koy jël yónnee ko Kaliphone, wan ko ko, signalé ko ko. Mais gisuma dara gis ba léegi ay kooyu Kaliphone génnul, génnul. Koy amee Cissé ba mu génnee dafa leer nañ, ñëpp gis ko. Mais vidéo boo xamante ni Kaliphone fi ci nekk di wax di reetaan kese. Luy problème bi wala parce que temps yi moo am jot.
Ahmed Cissé sama waay la Soko.
Di def ay live yu fees.
Ahmed Cissé.
Loolu mooy
Ahmed Cissé la, sama waay la, sama ami, da ngaa fàtte loolu.
Non, Ahmed Cissé ku baax la, dafa nekk doomu xaraaj rek, mais nit ku baax la.
Sama waay la.
Wax dëgg Yàlla.
Nit ku baax la moom, amul problème. Ameth Cissé Mais
Yow koy booy wax kay, waxal, waxal, waxal ci kii, waaw.
Léegi bul changer débat bi, ñu ñëwaat recadrer, parce que débat bi ñuy dugg maanaam ci tolluwaay réew mi la woon. Kumba Gay mi doon ci développé lu am solo, ma dugg contredire ko ci Sonko yore gi mu yorewul réew mi ba noppi bëgg ñu falaat ko 2023, 2020, 2029. Yow may wax loolu.
Déedéet, Sonko moom yorul réew mi, Jomaay moo yor réew mi, Sonko yoru ko.
Mooy dugal ah.
Waaw.
May wax ci loolu, àggalaguma, nga ñëw taxaw pour jaxase ma ak Adamo. Foofu jàllul, nga ñëw xëcc Kaliphone teg foofu tamit jàllul. Nee naa la man du ma tooñ.
Mais yow Sonko, yow yàgg ngaa xuloog Adamo ñëw jël si ma. Yow yàgg ngaa xuloog Adamo ñëw jël ma renfort.
Dëkk bi nag fi mu toll nii, waali bañeel daf fee amatul. Xam nga lan moo am? Ku nekk nag guerre sa guerru bopp. Parce que tey waali bañeel moo tax Awoush Kitty Maman Vulgaire toroxal ko barki démb moo njaay. Parce que xam la moo tax Awoush Kitty dafa bëgg Maman Vulgaire, di ko xeexal, di ko jooyal, di ko defal lépp. Waaye bi Maman Vulgaire demee Dubaï, seetiwul Awoush Kitty, gisul Awoush Kitty, saagakat la ko jàppee, da ko xeeb. Lan moo waral loolu? Bu doon xeexu boppam la, tey du ci am rus. Man wéeruwuma ci kenn mu may jox xaalis pour may attaquer nit.
Maman Vulgaire dem na ba Dubaï, Dem na ba Dubaï, seetiwul Awus.
Man génneewu ma noonu.
Maman Vulgaire ñeme na loolu.
Seetiwul Awus de, seetiwu ko. Ranz Yango la seeti. Ranz moom sama xarit la sax, wax dëgg yàlla, sama xarit, nit ku baax la.
Ñemewul loolu.
Seeti na ku baax muy Ranz.
Non. Non. Non, Aw, non. Maman Vulgaire ñemewul loolu.
Mais Awus Kitty
Maanaam Maman Vulgaire dem na ba Dubaï, seetiwut ok Awus.
Lii la def, lii la def.
Déet, loolu non.
Seetiwul Awus.
Non.
Ba pare da ko xeeb, da ko xamal ni ko saagakat nga, moo tax du ma dend ak yow di fotowu.
loolu moom
Te nag wax dëgg yàlla, bu dee xeebel rek moo war a am.
Ah, waroon na ko seeti.
Mama La Awus, mais da ngay déglu ma àggali ko tamit.
Waroon na ko seeti.
Ay ngay cabaxal ci suuf, war na ko seet rek. Loolu wax nga ko ba sonn, wax nga ko ba sonn. Mais maanaam man dama bokk ci nit yooyu nga xamante ni su may wax nga may dagg rek, da nga may déstabiliser quoi. Maanaam ki nga xamante ni moom mooy Awoush Kitty, mérité wul li ko Maman Vulgaire def. Waaye man mii, billaahi wallaahi taala, bu lii amul woon damay rus, ndax yàgg naa ko xamal ni ko Awus, Maman Vulgaire mii ngay jéem a jàppale, kii workat la, kii mënul nitam. Xanaa xamoo Maam Ndiaye Savon, man démb yàq na ma lu ne. Waaye man Lu mu metti metti, xam naa ni Maam Ndiaye Savon, xoolal, Jaaykatu diw yëpp moo leen gën, nit ku baax
Fekk na ko fi Maroc gi. Baax la. Moo leen gën, moo ci gën a rafet xol. Billahi wallahi taala, moo leen gën. Wallahi moo leen gën.
Weex na waaye
Jigéen jéeg jéeg moo leen gën. Billahi moo leen gën.
Xam nga la moo tax maam di xuloog nit ñi?
Dëgg la.
Parce que moom day ànd ak yow, du fóoti. Bu ngeen seetloo Maman Vulgaire ba muy xuloog Maam Ndiaye ba léegi, est-ce que mas ngeen dégg mu waxal Maam Ndiaye lu ñaaw?
Waaw, dëgg la.
Déedéet, kenn mas koo dégg. Waaye Maam Ndiaye Savon da ngay dégg muy wax ay kaddu, ay bal ci kaw mama. Waaye mama li muy def day jaar ci suuf. Xam nga mu ngi naan xamul Awoush Kitty, xam na Awoush Kitty. Lépp lu Awoush Kitty def, moom moo ko def loo.
Day ëf di mat.
Lépp lu Mimi def, moom moo ko def loo. Yow ñi jël awra yaayu jàmbur di ko dugal, di ko yaale yaale, Maman Vulgaire nga dugg fa di biisu, di biisu ñooñu, di leen remercier ci ñaaw li ñuy def sa nawle.
Mais nag Soko, Maman Vulgaire daa am ginnaaw Maman Vulgaire daa am ginnaaw de, maa xam ngeen ne daa am ginnaaw. Ay ñoom biisu ngoone nii, ñoom Pape Cheikh Diallo, maa xam ngeen ne Maman Vulgaire ci team boobu la bokk. Xam nga loolu ñoo koy jàppale. Bi mu njëkkee xuloog Maam Ndiaye Savon génn, Bijou Ngoné 250 000 la jox Maman Vulgaire, ba pare ne ko neel pat bul tontu, boole ko Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo may ko 250 000, mu boole ko Ngone Ndour, Ngone Ndour may ko 100 000.
Waaw, loolu léegi jeex na, sëñ Bada. Yàlla atte na, yàlla atte na. Mame Ndiaye Savon, loolu yëpp association malfaiteur la pour daaneel Mame Ndiaye Savon.
Waaw, loolu moom
Mame Ndiaye Savon nag, yàlla ba mu nee kun, ba mu nee kun lan maandu. Gis nga biisu soose, maanaam biisu soose, biisu pata laa ko doon.
Biisu soose, wax nga dëgg, namm naa ko sax, doomu làbba soose.
Ku baax.
Bu baax.
Laba soose baayam. Moo woyoon la bicicleta.
Xarit bu jekk, xale bu jekk.
Mi corazón. La bicicleta.
Fecc naa ko ba tàyyi.
Oh mi corazón.
Fecc naa ko Wàcce baas.
Ku baax.
Jamonoy wàcce baas laa ko doon fecc, jamonoy wàcce baas. Jamonoy wàcce baas, jamono bi muy ngénte wàcce baas laa ko doon fecc.
Kenn du moom. Kenn du moom. Biisu soose moo baax.
Dëgg la.
Waaye biisu pata moo bon. Biisu pata ca télé ba.
Biisu pata moom du dara. Waaw, du dara.
Du dara.
Kooku yaayam caga la.
Oto mbalit bu taxaw bu yàqu.
Moom yaayam caga la.
Soxor la.
Yaayam caga la.
Loolu leeru ma, sëñ Bada. Man lu ma leeru du ma ci wax.
D'accord.
Man loolu leeru ma. Yaayu biisu pata bu nekkee caga, man wóoru ma. Wax dëgg yàlla.
Siifal. Waa, siifal rek.
Waaw, li ma leer ba leer daal mooy xam naa ni biisu pata moom ak bigi ñoo yem.
Ay nit lañ yoo xamante ni Dañoo Maanaam dañuy gaaruwaale nit ñi, di yàq nit ñi, ah, maanaam tey
Góor jigéen la. Kooku moom góor jigéen la. Léegi ñu woo ko. Déglu rek. Moom ci waykat bu jigéen bi la nekkoon. Waykat bu jigéen bi da koo dàq léegi, da koo ba. Dégg na waykat bu jigéen bi Vivi da koo ba.
Yow nekkatoo Sénégal, looy junju junju? Xam nga ñoo ko moom, ñi nekk Sénégal di ragal police jël si leen.
Vivi. dëgg la.
Deel tudd tur.
Dëgg la. Waaw, non, damay bañ a tudd turam rek.
Yow fi nga nekk Maroc nga nekk.
Maanaam man maa bañ a tudd turam, bugguma tudd tur bi. Waaw, Vivi.
Ah, d'accord.
Viviane da koo dàq.
Léegi
Ba na ko, génn na ci ay taatam de, ba na ko de.
Viviane ku mu dàq? Bigi.
Bigi, waaw, da ko dàqoon de, xaw ma bu ko jëlaat. Dàqoon na ko.
Mais xam nga.
Waaw.
Soo gisee mu koy
Parce que Bigi duulkat la, dégg naa day nettali, day nettali de.
Yow boo seetloo Bigi dem na ci Maam Ndiaye Savon, yàq deru Maam Ndiaye, Maam Ndiaye
Day nettali, day nettali.
Mu jóge foofu dem ci Maman Vulgaire, jéem ko forcé ak Wally Seck ngir mu woyal ko, ba mama jàpp ni kii ku baax la.
Jàllul.
Mu war mama, yàq deram, wax ci ginnaawam.
Mia Ñëwal ci Mia, wax nga dëgg.
Moom yaru jigéen la yor.
Waaw, Mia, ñëwal ci Mia.
Moom nag gisaguma mu def, gisaguma, waaye damaa déggagum mu def Mia lu bon.
Demoon na ci Mia.
Loolu nag wax dëgg Yàlla.
Mia Dàq na ko. Kañ nga ko gëj a gis ci Mia? Mia ba na ko.
Non, Mia dàq ko. Mia dàq ko.
Ah, ma ngi koy dem.
Xam la moo am?
Waaw.
Dafa am lu xew loo yëgul. Maanaam No Face mi nekkoon jëkkëru Mia gisee moo nanguwul maanaam Biggi di jege doomam. Parce que Biggi góor jigéen la, day buux day ubbi la.
Ah waaw, mooy li ma la wax rek. Dàq na ba na ko de. Ba na ko de, Dàq na ko.
Yaa ngi dégg?
Dàq na ko de. Wubbi la.
Léegi boo gisee noo dàq ko, mu ngi fay dem, mais du wanewu ni mu ngi fay dem, parce que bëggul No Face mu ngi taal laay fam guddeeg bëccëg di asarne wu ci ki nga xamante ne moom mooy Mia Guissé, na jéem a séparé wu ak doomam, bu Biggi jege doomam. Di ko wàlla feebaru sida wala mu koy wàlla góor jigéen, loolu lay bañ.
Kon Mia daa wàññi ci moom. Kon Mia daa wàññi. Waaw, daa wàññi. Kon dafa wàññi ci moom. Dafa wàññi.
Wa Mia dafa wàññi, day bañ Biggi dugal njabootu No Face ci wàllu homosexuel.
Dafa wàññi. Parce que Zalita Mbaye Zalita Mbaye bi nekkee ci kaso bële bu njëkk ba 3 mois yi, Biggi doon na ko dugalal xaalis, doon na ko dugalal koli.
Te nag borom kër loolu moo ko war.
Salita.
Kuy kooku?
Salita Mbaye, Salita.
Xaw ma ko de.
Sal Mbaye.
Zal Mbaye.
Géwél bu gàtt bi, géwél bu gàtt bi, waaw.
Non, man c'est que nag man ak yow bo foofu la ñu wëri. Man Zal Mbaye laay wax. Gis nga Zal Mbaye góor jigéen.
Mooy Salita.
Ak yooyu du ma mën a xam.
Salita. Salita la tudd, Salita.
Loo wax ci Zal Mbaye?
Maanaam Salita, comme xale yu jigéen yi, boo nee Binet da nga naan Binus, Khadija nga ne Suu, comprendre nga? Waaw, noonu la demee, waaw.
Waaw.
Ay Suu, waaw, ay Dija yooyu mel, waaw, merci beaucoup, noonu la demee.
Ah, ok. Léegi Léegi ban information nga waxaat ci Zal Mbaye?
Waaw kay.
Zal Mbaye góor jigéen.
Non, Zal Mbaye moom jamono ji ca kaso bu moom, wax dëgg Yàlla, gars yi nee nan ma ngay comporte bien, ma nga chambre 7, amul benn problème, ma ngay tëdd jeelam normal. Maanaam daal Zal Mbaye ca biir kaso bu moom normal, mais nag chaque mercredi ONG góor jigéen ñi day ñëw gaare oto bi, Salita day yéeg, Pape Cheikh Diallo, ñoom Doudou Lamine, Jibi Darame, Boy Masib Seck, Cheikh Diop, ñoom ñëpp dañuy yéeg ci oto bi. Maanaam góor jigéen ñëpp dañuy dem chaque mercredi, dañ leen di yóbbu hôpital, faji leen, indiwaat leen ci kaso bi, dugalal leen colis, xaalis, yére, dàll. Maanaam daal manqué wuñ dara. Maanaam jamono jii biir Rëbës nekk, maanaam nekk góor jigéen nekk Rëbës moo gën nekk ci biti. Déggoo ma de? Ba pare buñ génnee fi mu toll, ñoom ñëpp dañ leen defaral visa ñu tukki. Maanaam seen noflaay daal, seen coono jeex na ñoom. Ba pare chef de cour, chef de cour ba fa nekk, maanaam directeur kaso ba, ku fa laal góor jigéen dañ lay muté wala ñu yóbbu la chambre boo xamante ni bu ñu la fa yóbboo.
Non, Muté.
Mooy chambre bi nga xamante ni punition la.
Ñu am xanaa kaso TikTok la, kaso TikTok.
Yaa ngi may dégg? Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Maanaam góor jigéen foofu kenn du leen laal. Góor jigéen yi biir kaso.
Billaay Yaay Badara Kéemaan.
Waaw, biir kaso ba, maanaam loolu la chef de cour wax, maanaam kenn du fa laal góor jigéen.
Bu kenn laal góor jigéen yi.
Déedéet, kenn du leen laal kenn. Maanaam kenn du leen xool sax, ñaari bët sax doo leen ko boo leen di xool ñaari bët nga leen di may. Moom doo leen catal, doo leen catal de.
Kon daal nii boo demee sa prison ba nii, gis benn góor jigéen nii rek bëmax ko, mën nga cee am problème.
Soko boo ko piisee rek da ngay dañ lay mité piis.
Mité.
Maay wax ak yow. Piis.
Kaso Kaso TikTok la. Xanaa biir Rëbës dafa am kaso TikTok? Nuñ lay mité ci kaso? Mité bi mooy nan? Expliqué ma, maa ngi fay micro, nga wax ma ko, mité bi.
Mité mooy maanaam cellule lañ lay yóbbu. Cellule mooy néeg bu ndaw boo xamante ne bu ñu la fa yóbboo doo toog, doo taxaw. Ba pare 8 jours nga fay def. Buñ xëyee chaque jour benn bidon 1 litre nan lay jox. Boo dayee ci ngay laabu, boo waree añ ci ngay raxasu.
Boo maree naan ci ngay naan chaque jour. Benn bidon ndox nga am.
Loolu mooy muté bi. Loolu moom dëgg la moom.
du am Amul courant.
Xam nga man moom du ma la faral.
Waaw.
Boo fenoon dama naan la da ngay duul. Mais muté moom.
Dëgg la. Waaw.
Xëy na ni nga ko waxee yow. Xam nga yéen nag bu ngeen nekkee ci prison yi da ngeen di xam ay kàllaama prison.
Waaw, noonu la demee.
Yaa ngi dégg, mais li nga wax noonu moom, duma la ko weddi, maa la koy dëggal. Léegi beneen affaire laa bëggoon a xam, sëñ Bada. Tey prison yi. Prison yi dafa am question bu am importance bu may laaj.
Waaw.
Yow dugg nga Rëbës.
Waaw.
Leer na leer Yàlla ne biir Rëbës prisonniers yi ñu ngi fay tux yàmbaa. Yàmbaa bi ñuy tux ci biir prison bi.
Waaw.
Man sëñ Bada, fan la war a jaar? Parce que nit buñ koy tëj kaso dañ koy futti def ko taatu neen. Jonkan loo ko lu mu kepp ci xotu taat yi mu wadd. Bul yàkkamtee tontu, bàyyil ma mu àgg. Lu mu kepp ci xotu taat yi dana wadd. Boo dee kilifa, boo dee kilifa diine, boo dee kilifa aada, loo mën a doon, bala ngay dugg ci biir prison bi dañu lay fëyate ba nga set wicc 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 wicc. Kon nag prisonnier bi nu mu mën a nekkee ci biir cellule am di am yamba, di am joint, di ko takk foofu di ko tux? Man looloo ma jaaxal ci biir Sénégal.
Mais Soko, Soko, bala ñoo wax nan wax ci commentaire yi di ñu saaga ndey, parce que ñoom oustaz Adi Niass mi ngi fi, mi ngi live.
question baa
Oustaz Alioune Sall mi ngi live. Serigne Khadim Ndiaye Tasawuf mi ngi live. Serigne Khadim Ndiaye Kayar mi ngi live. Ñoom demuñu ci live yooyu, mais ci live bi na ñëw ba pare di ñu saaga ndey. Léegi luy problème bi? Wax la ñoom, voilà. Ah.
Du ma wax ak ñoom, xam nga du ma wax ak ñoom ndax kuy dox di gestu daanu dal.
Soo bi
War a football ci terrain bi di tourner di xool waa tribune bi di histoire ak ñoom te war a dugal bal.
Waaw.
Comprendre nga wala déet?
Waaw, dëgg la.
Maanaam ñooñu da nga leen di may silence bi, porte bi.
D'accord, dëgg la.
Comprendre nga?
Nga
Parce que tey jii yow yaa yor micro central bi.
Dëgg la.
Yow xanaa sax Wally Seck bu demee Bercy bu nee Nguuda Amina déet Baba Amina, am na ñuy nekk ci suuf di yuuxu.
Maa waxo Amina Poté, Amina Poté buy dem Sénégal ñu koy jàpp de. Taraw liis lañ koy def.
Ñooñu mënuñu leen tere yuuxu.
Poté.
Maanaam yow li ngay wax nii.
buy dem Sénégal Yow Malick Naar fayagul bor ba léegi Soko am na yore na, dégg naa yore na 20 000 dollars la amee biir Amérique, mënu koo fay ba léegi Malick Naar.
Non, man nag xamaluy sama problème.
Waaw.
Man Malick Naar, wax dëgg Yàlla, ba ma xamanteeg moom ba léegi mosuma def lu ma metti, mosuma wax lu ma metti.
D'accord.
Te bu dee benn fan sax wala ñaari fan. Teral na ma ko.
D'accord.
Mas naa toog mu yëkkati 1 million ne ma Soko defaloo ma dara, liggéeyloo ma dara.
Ne ko muy fay
Man maa am yéene may la ko.
Na
Ma jël ko encaissé lekk.
Na fay boru.
Moo tax masuma ko saaga nday, masuma ko lu ñaaw. Yaa ngi dégg beneen bi tamit.
Waaw.
Korité daaw xam naa dafa commencé yoratul nag, ndax korité bi, tabaski, koor gi, kooru ren waxuma ko, kooru daaw a géej diggoon na ma 1 million, waaye ba tey nii joxuma ko. Barke Alxuraanu karim.
Jàngoro feebar la ci moom.
Taalaay. Mais nit ku baax la nag. Man moom wax dëgg Yàlla, alalu jàmbur boo ma diggee 1 million ne danga ma koy may te mayoo ma ko, te diggoon nga ma 1 million may ma ko. Wax dëgg Yàlla man am naa kersa di ko woo di ko fàttali.
loolu mooy
Ba fi may wax ak yow nii 1 million yaakaar boobu mu tas.
dégg naa dige Dige moo tax mënta dugg Ndar. Xam nga moom cosaanam Ndar la, mais fi mu toll nii du dem Ndar.
Xoolal.
Parce que dige gu metti gi. Waaw, maire yeeg ku ne dig na la.
Comédie wu ma de.
Waaw, man kay.
Sëñ Bada, comédie wu ma de.
Waaw.
Xoolal, man Malick Naar yëkkati na 1 million may ma.
Waaw.
Ñu dawal tuuti, ñuy waaj a dugg ci weeru koor gi, parce que man maa ko doon laay fal di ko wax ni ko moo gën moom li mu fi daan def kenn mënu ko. Malick Naar di ma wan ni ma li moo gën man mën naa lu ko raw. Yaa ngi dégg, xam nga moo gën Moo gën li ma may matul 1 million, daf ma may 500 000, mayaat ma 400 000.
Looloo ko daaneel. Looloo ko daaneel. Maa la boole moom.
Matul 1 million.
Maa la boole moom, yaa ngi koy fàttali.
manqué la.
Maa la boole woon ak moom.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Man waa kon mën naa nekk xamatuma sax ma booleeg moom.
Da nga ko fàtte, maa la boole woon ak moom.
Waaw, léegi bu ko defee Kon yaa ma booleeg moom, sëñ Bada, yaa ma booleeg moom, moo get kon yaa ma booleeg moom.
Waaw.
Léegi bi loolu amee ma dawal
700 000 la la mayoon, 700 000, 700 000 la la mayoon.
Non, da ngay dul nag, du 700 000, ëpp na ko.
May ah.
Parce que daf ma may 500 000.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mayaat ma 400 000. Yaa ngi dégg.
900, 900, waaw.
Maanaam damay bañ débat bi yàqu rek. Man bi may xam moo get yow boobu yàgg na.
Waaw, mais maa la ko présenté.
Li may wax leer na, leer na Babs Diaspora, leer na sama gars yi. Yaa ngi dégg, yaa ma boole moom, ma nangul naa la loolu fii.
Waaw.
Amul problème. Léegi daal Malick Naar, série Amina Poté, nit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Man daan na ma woo di waxtaan ak man, def ma mësuma koo saaga.
Mais nay fay, nay fay, nay fay bor yi
Musuma koo xas, musoo ma ko wax lu ñaaw, te yàgg nañu waxtaan te masuma ko enregistré. Waaye nag harcèlement bi ñu tegoon ci kaw Malick Naar dafa metti woon nag. Looloo tax Amina Poté ne ko léegi millions yi ngay joxe na nga ko arrêté. Man nag dama mal chance tombeek mu dig ma million ba noppi joxuma ko. Malick Naar da ba léegi million bi yegsiwul. Barke alxuraanu karim, mu tas yaakaar noonu.
Dige gu metti daal dégg naa moo tax mënta dugg Ndar, parce que Ndar la juddoo, fa la yaroo, fa la màggee. Mais maire yeeg jaaykatu jën yeeg mool yeeg ku ne kum romb rek dig na la. Dige gu metti buy dem ñu koy porter plainte, ci police bi la jëm.
Ah, man de boobu leeruma. Man Choco No Stress moom, wax dëgg Yàlla. Korite ren waxuma ko, korite daaw digoon na ma ne ma balaa dinaa la jox suukaru koor la ma wax, suukaru koor 1 million. Ma ne kattan ndeyam kii moom am na doole kon. Waaye ba ma ko diggee toog naa di ko séentu, di ko séentu, di ko séentu ba sonn. Des fois damay gis mu dugal statut sax, ma jamais statut bi pour bëgg ko fàttali, waaye ba léegi nii 100 000 francs sax dugaluma ko, wax dëgg Yàlla. Waaye du tax nag, du tax may xuloog moom, du tax may harcelé wu ci kawam, ndax wërsëgu jàmbur nag loo ci lekk war a gërëm borom. Waaye ku la dig te ñaanoo ko, bu la ko joxul lam la dig, nga toog ànd ak sa ngor. Yaa ngi dégg? Voilà. Léegi nag moom bu fekkee nag moom jot na message bi, moom xam na ni moo ma ko diggoon. Barki salaatu ala nabi, man nag du ma ñaan, waaye ku ma may ma jël. Xam naa da koo fàtte woon.
Na fay bari. Yóbbu nañ ko ba tribunal, ba nga ba tribunal.
Kan moo ko yóbbu tribunal?
Barke alxuraan Jëf jël boo ñoo ko yóbbu tribunal.
Ku ko fa yóbbu?
Atte
Jëf jël moo ko yóbbu tribunal.
Dañ ko renvoyé woon, waaw. Def na un an, 2 ans léegi, ba léegi mënta fay. Yore lim ameel gars yi ëpp na 20 000 dollars. Waaw, parce que xam nga moom Parce que moom maanaam ñoom Buuse ak Sankara Mbaye ñoo ko doon jay muy jayeeku.
Loolu beneen cas la. Mais est-ce que Malick Naar yorati na xaalis?
Non, Malick Dégg li ma la wax, Malick mos ta yor.
dafa mel ni yoratul lu bari.
C'est-à-dire Amérique daa am nu muy doxee.
Temps yi yorul dara de.
Chaque 6 mois, chaque 6 mois fu muy liggéeyee dañuy génne maanaam recette yi. Recette yooyu buñ ko génnee nag dañ ko koy jox. Waaw.
Xam nga man Sëñ Bada, xam nga sama xol neexul.
Léegi nag ci loolu nag Yow xam nga Bousse
Sëñ Bada, Malick Naar bi ma diggee 1 million yi, damaa naroon a jënd téléphone 17 Pro Max, ba léegi aw ma ci. Te yow yaa ngi ko yor nii, yow yore nga ci, te man amaguma ci. Adamo tamit am na ci.
Ak seenu or yi, doo wax ci or, doo wax ci or yi.
Ba léegi man aw ma ci.
Waxal ci or yi.
Ah, kon lii ay biliñ biliñ la.
Ah xëy foo nekk facture laa yor, soo ko facture mi ngi.
Non, bàyyi li ngay wax.
Barke alxuraanu karim, ay facture laay doxantu. Barke Sidi Biram mi ngi ne samay facture a ngi ni, barke alxuraanu karim.
Oh, yaa ngi Yoonu tekki de, sëñ Bada. Lii ñaata nga ko jëndee?
La looy wax ni gisoo?
Ñaata nga ko jëndee, sëñ Bada?
Bii de maa ngi ko jëndee, bii maa ngi ko jëndee, ma xool, mi ngi ma dikkee 875 000. Beneen bi 1 225 000 laa ko jëndee bii, waaw.
Dinaa ànd ak yow te bis boo ñëwee Barcelone li ma defal Adamo lu ko raw laa lay defal yow.
Dinaa ko changé bopp lal bi maanaam bopp lal bi dama koy changé sax fan yi ah.
Li ma ko defal Barcelone lu ko raw laa lay defal yow.
Jeex na tàkk. Bopp lal bi dama koy changé.
Xoolal, xanaa xamoo yow man maa koy sagal nii, man maa ko invité woon de. Gis nga boîte bi, man maa jënd billet yi, man maa jënd lépp, table bi man maa ko organisé.
Man ma xam loolu daa yor dara.
Xamoo dama la ko waxul rek. Table bi man maa fay
Adama bu séew Adama bu séew du encaissé.
Man maa fay 400 000, 400 euros, man maa fay 400 euros. Yaa ngi dégg?
Match yi la yaakaar.
Adamo mën a dugg, ma jox ko place ba pare yóbbu ko VIP yi. Xam nga Adamo temps yoru xaalis.
Dëgg la de.
Maa ko doon sutural rek. Man maa ko dimbali.
Moom ci match yi la ne.
Man maa ko doon dimbali bi mu ñëwee Barcelone, maa ko jàppale. Man maa ko jàppale.
Ci match yi. Dëgg la de.
Yaa ngi dégg?
Ma dugal pub bi wala ma dugal pub bi?
Waaw, d'accord, noonu la demee.
Ma dugal pub bi wala?
Ah non, Bu dugal.
Ma dugal pub bi. Non, bala ngaa dem, bala ngaa wàcc, ma dugal pub bi rek. Ñu fayee ko.
Dinaa jaaraat.
Dañ koy tàggatoo rek, pub bi. Jàpp ci rek, ma dugal pub bi.
Ban pub la?
Lu leen samay koy. Xaaral ma tegal.
Non, danga may jaxase ak Adamo, bëggatuma xuloog Adamo waaye. Ba bul ba def nii waaye, sëñ Bada nag. Rusee ma ko nag. Bëgguma xuloog moom waaye yow tamit nag. Ba jàppale ma, jàppale ma ci rek. Xoolal. Xam nga loolu boo la koy envoyé, guerre la woon, loolu yàgg na.
Yaa ma ko njëkk a envoyé su ko.
Loolu yàggoon na waaye yow tamit. Ginnaaw ay jàmm, sëñ Bada. Sëñ Bada, bëggal jàmm nit ña. Gis nga ñun duñu ay rancunier. Xanaa xamoo yow mën naa ñëw Maroc seet si la. Barki salaatu faatiha, yow mii mën ngaa ñëw Espagne yow seet si ma.
mën naa ñëw seet si la, waaw, dëgg la, def benn vacance, def benn un mois 15 jours, waaw, dëgg la. Dëgg la, wax dëgg Yàlla, boo ñëwee ma dalal la vraiment.
Waaw, mu ngi noonu, yow ñëwal.
Man rek a dëkk, maa ngi nii.
Boo ñëwee Espagne, incha Allah dinaa la yóbbu soko soko.
Gisoo sama parfum yaa ngi nii, Xoolal secret cure daa yaa ngi nii.
Waaw.
Coton tige yaa ngi nii, gis nga ko.
Très bien. secret katukaay yi.
Waaw, parfum yi Lépp ngi fi, lépp. Waaw, secret tukaay yi yeeg kii coton tige yeeg yooyu yëpp gis nga ko, dara manqué wul, macha Allah.
Déodorant yi.
Waaw.
Mais xale bu góor boobu kan la?
Déodorant yi dara manqué.
Xale bu góor boobu doon feeñ koo kan la? Xale bu góor boobu kan la?
Wala
Maa desaat non, man rek a dëkk, dëkkuma kenn.
Ah, kon seetu bi du benn xale bu góor, seetu bi la woon.
Non, gisoo sama yére ni ma ko sànnee? Gisoo man sama kër gi daa jaxasoo. Xam nga man du ma lem, comprendre nga? Damay xaar bon bi ñëw defar. Gisoo ko nii?
Waaw.
Gisoo kër gi ni mu jaxasoo?
Yow da ngaa am bon.
Ne tegu tuba yaa nga ne maa ngi
Kon da ngaa am bon.
Waaw.
Da ngaa am bon Maroc.
Jànku naar bon.
Bonu naar.
Bi léegi mu ñëw. Waaw, jànq bi léegi mu ñëw defar fii. Chaque jour day xëy si, chaque jour mu ñëwee mooy raxas bool.
Mais sëñ Bada, Loolu wóor na. Yow nekkoog sa jabar, nekkoog dara, bonu naar dugg fa di juutu, di togg ak di yàq ak yooyu noonu, di la menacer. Loolu du togg moom.
Non, tàmm naa ko. Loolu moom tàmm naa ko.
Mais du fa fanaan moom, du fanaan, day ñëw rek yenn.
Non, du fanaan, day ñëw rek dem. Wax dëgg Yàlla, loolu moom tàmm naa ko. 2 at laa def ci kaso bi sans gis jigéen, auma problème boobu, déedéet.
Mais man nee nañ ma sa appartement, waa kër Macky Sall yi ñoo la koy fayal. Am na ku ma wax loolu. Loolu dëgg la wala du dëgg?
Man Xamal naa la ñaar de.
Dañuy yàq sa der.
Sénégalais yi moom, waaw, sénégalais yi moom dañuy yàq, yaa ma gën a xam. Mais maradi boobu moom day liggéey.
Ah, ok.
Damay liggéey nee di jaay samay bagage.
Si.
Comprendre nga? Waaw, maa ngi liggéey nee di jaay samay bagage.
Ah, yaa ngi commerce.
Maa ngi commerce bu baax, di jaay garab yi.
Kon kay loolu baax na.
reen yeeg sunguf yi.
Kon kay sëñ Bada, yaa ngi ci yoon bi. Yaa ngi ci yoonu tekki.
Waaw, reen yeeg sunguf. Waaw, non.
Dëgg Yàlla.
Sama marque bopp laa yor sax. Damay liggéey di jaamu Yàlla.
Moo tax kay ma gëj la gis ngay fanaan ci réseau bi.
Non, nekkatuma ci, par 3 jours laay laay.
Très bien ça. Acca Peace and love, peace and love, peace and love.
Par 3 jours.
Gars yi maa fi jaaroon, nuyu naa ñëpp.
Léegi par 3 jours laay laay.
Ziar naa ñëpp, leen jox seen wàccu. Noonu la, sëñ Bada.
Waaw. Bokk maak Bokk maak Adama mi nga xam ne day joué, day joué, faw mu joué ñu mën koo may dara.
Temps amul. Jërëjëf waay.
Man du ma nekk, doxuma ci yooyu. Waaw, gars yi, kon mi ngi noonu. Man sax maa ngi wàccaale parce que dama sonn. Waaw, damay dem tëddi ba ci kanam. Suba ba léegi dama teel a yow soo ko kontaan naa ci yow, jërëjëf. Waaw, bu kenn bu ñu jaxase rek, bu ñu kappo jaxase, parce que doomi xaj la. Waaw, koo yaa ngi nii, bu leen neexee nag, bala maa tëj, mën naa tëjee koo yu Adama yi. Bu ko defee ñun ñëpp, ah waaw, ngeen àndandoo laal kër yi, dugal kër yi, ma teg koo yi daal di fay nag. Loolu rek a ci desoon. Koo yi kappo yi mi ngi nii, dugal naa ko ci groupe WhatsApp bi. Waaw.
Taxaw, xool leen samay koy. Lug leen samay koy.
Xool leen samay koy, mi ngi nii.
Xaaral ma tegal.
Xool leen samay koy.
Xool leen samay koy man.
Waaw.
Xool leen samay koy. Xaaral ma dindi photo bi. Xool leen samay koy man. Xool leen ko.
Jaral na ma ko quoi, même bu ma TikTok bee signalé.
Xool leen samay koy, gis ngeen.
Jaral na ma ko, garaawul quoi. Waaw, man maa ngi fay, man maa ngi fay. Sëñ xaar borom di def gis, maa ngi lay jël boobu ba léegi. Mais koy, xool leen samay koy, xool leen samay koy daal. Aadamoo ko moom, mi ngi nii.
Xool leen samay koy.
Mi ngi nii.
Lug leen samay koy. Xaaral ma tegal.
Waaw.
Xool leen samay koy man.
Xool leen samay koy.
Xool leen samay koy. Xaaral ma dindi photo bi.
Ma xalaat nekk fi di wane awra jigéen ñi rek.
Xool leen samay koy.
Kilifa kenn mënu la dara.
Xool leen samay koy man, xool leen ko ndax.
Dama ko estati, dama ko.